جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام مصطفى. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام مصطفى. نسما مباركا يقي العذاب كما الذي كابدني أذاب. أرجوزة عبدة لله مع الكتاب ورسول الله.
Jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yeeg internet ak téléspectateurs yi nga xamante ni bii yéen a ñuy seetaan ci Click Média ak Thiès Info. Ñu ngi leen di nuyooti fi ñu baaxoo di leen nuyu, comme am mbégte ak bànneex itam ñëw fi nga xam ni mooy ci mag bu Thiès, maison d'arrêt et de correction bu Thiès. Ñu gën koo xam ci prison bi nga xamante ni bii fi la détenu yi nekk. Tey ñu ñëw nag ànd ak ki ñu baaxoo di àndal at mu jot bu weeru koor jotee, xelam dem ci ñi nga xamante ni bii ñoom la Yàlla dogal caabi féete ñoom ginnaaw. Loolu tax itam mu ànd ak mbooloom, waaye itam ànd ci ak collaboration bu mag. Kooku nag mooy Papa Ndiaye Kara moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, waaye mu ànd ak ñi nga xamante ni bii mooy COSES ci collaboration bu mag boobu, waaye ànd ak itam groupe bi nga xamante ni mooy def ngir ku tedd ki, di ay groupe yoo xamante ni ñoom ñëpp li ñuy def mooy def lu baax, waaye def ko te Yàlla tax. Itam bokk na ci li tax ñu daje fii tey. Bu ko defee dañuy jël kàddu gi directement jox ko Baye Ousmane Ndiaye, moom itam mu indi ay témoignages am ci don yi nga xamante ni bii Papa Ndiaye Kara dina koy indi fii ci mag bu Thiès at mu jot ci weeru koor gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan baaxe di leen fi nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di joxe ay leeral rek ci lii nga xamante ni sunu mbokkum taalibe Papa Ndiaye Kara yàgg na koo def ci ay at yu baree bari, ànd koog mboolem wëllëre yi ak mboolem soppe yi ak mboolem xarit yi ak mbokk yi. Saa yu weeru koor ñëwee, mu ñëw ànd ak ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dogal caabi féeti leen ginnaaw, ànd ak ñoom bég, ànd ak ñoom cant, ànd ak ñoom yëkkati la nga xamante ni mooy seen wërsëg, daal di leen koy jox ngir jàppale leen ko. Te weer wu nekk dimbali ci baax na, waaye rawatina weeru koor bii, ndax sunu Borom moo wax ni: taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen di dimbalante ci baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen bind dimbalante ci noonoo ak li nga xamante mooy bàkkaar. Kon ñu koy ñaanal bu baax a baax, sunu Boroom gën koo kattanal, gën koo dimbali, gën koo suturaal, ndax mënoon na bu Yàlla dogalee mu dem bitim réew rek daal di bàyyi lii, waaye teewul bi mu génnee dem bitim réew, teewul mu continuer di ko def, waaye di ci ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ci àndal. Kon daal ci gàttal ak ci tënk, ñoo ngi koy ñaanal fa mu ne, sunu Borom gën ko faa defal ay tawféex, waaye gën ko faa defal sutura. Ñi nga xam ne nag ñoo ko ci jàppale ba lii mën a di continuer, ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, sunu Borom gën leen a dimbali te gën leen a kàttanal ci baaxu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokki julli di mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen balu àq te di leen baal àq ci weeru sell wi. Di wax nag ci turu groupe social Ndimbal ci ku tedd ki, di sant bu baax nag Papa Ndiaye Kara ak ñi nga xam ne moom la ñu àndal, di saluer initiative bi, ndax wax dëgg Yàlla yàgg na koo def te boobu ba léegi day ca kaw ca kanam rek. At mu ko defee rek, gis nañ ne l'année suivante day gën a bari. Kon lii dañ ko ci sant, di ko ci ñaanal rek, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la ñu fekk fii ci prison bi, di prisonniers yi, yal na leen Yàlla suñu Borom delloowaat seen i kër ci seen i sago nu mu gën a gaawee, te Yàlla na ci Yàlla musalit bépp jaam. Di ñaanal it ñëpp jàmm rek. Yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo fi faral di ñëw di fekk si Papa Ndiaye, di ko gunge ci lii, yal nañu Yàlla gën a dooleel, gën ñoo kàttanal ba at mu jot rek ñu di ko lépp luñ fi def rek ñu man lu ko raw ci barke Seydina Mouhamed, barke Serigne Touba, barke Serigne Bassirou. Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Di am mbégte lool ci jotaay bi niñ ko àndewaat nii ren. Ci ñëw fi, ñu ñëw fi ñaari taxawaay. Taxawaay bi ci njëkk mooy Papa Ndiaye Kara nga xamante di suñu rak, di lépp ci ñun, ñu bokk lépp. Papa Ndiaye mi ngi santaat ñëpp ci liggéey bi, ndax Pape génn na waaye daanaka génnul, ndax ay Papa Ndiaye rek lañ fa gis. Ndax Pape ñëpp xam na ne amul doole, amul kattan. Saa yu jugee ci dara rek, ñi ngay gis jëmm yi ngay gis ñii ñëpp, lu Pape nekk boobu ba li Pape nekk ñu ànd ko ak moom. Depuis li Papa Ndiaye fu mu doore ak lu mu mën a doore, jëm yi ngay gis ñii ñëpp ñooy ànd ak moom ci liggéey bi ba liggéey bi di taxaw.
Kon bu demee bu génnee, liggéey bi di dox, kon ñu fi bàyyi ñoo am kàttan. Jërul tudd tur nag, ndax buñ tuddee tur rek dañoo am koo fàtte, koo xamante ni ku am taxawaay la ci Papa Ndiaye. Waaye képp koo xamante ni am na confiance am nga di ànd ak moom ci liggéey ngir jëmmi ku tedd ki, Pape mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la bàyyi ku tedd ki, ndax Pape amul mënul ki am muy man ak ki koy kàttanal chaque jour muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Beneen bi ci des mooy ci wàllu COSES. COSES, Papis mi bu jëlee rek mën na wax ci ñoom, waaye COSES, Pape damaa wax démb ni ma waa COSES sax ñoom ñoo ko doon woo di ko soññ ci liggéey bi, di ko laaj liggéey bi fu mu toll. Ñëpp xam ne waa COSES ñoom ñi ngi liggéey entreprise dañ, waaye dañuy dox ci social. Ñoom ku xam ku COSES xam doo fa dugg te doo gis ay nit yu ñëw di wut si ndimbal foofu. Ku fa xam laa saa yu duggee day gis lu mat ëpp 20 personnes yoo xam ne saa yu fi duggee ñu seen ndimbal day dem fu ne. Kon Pape démb sax dani ma COSES moom oma seen fay, ndax parce que ñoom ñoo ma doon woo di ma soññ, di ma laaj liggéey bi fu mu toll. Rawatina nag ki nga xam ne moo jiite loolu muy Matar Sey. Moo tax Matar dani Pape rakkam la, frère am la, léppam la. Ñoom jërul ñuy ñëw di jël ay kàddu ak yooyu, parce que li ñuy def Yàlla moo tax ak ki ñu koy defal seen frère ak ñi ñu koy defal ñu fi nekk ci biir. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñu nekk ci biir itam sunu borom dafa leen tawféex ak jàmm, ndax ci biir jombul kenn. Ndem yonent bi, ab yonent tëj nañ ko kaso, sëriñ si tëj nañ leen kaso, wàllu yi tëj nañ leen kaso, du dëgg ah. Kon am na loo xam ne dugg fi jombul kenn, waaye di leen ñaanal sunu borom dafa leen tawféex ba ñu génn fi ak jàmm. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Pape di liggéey bi, Yàlla leen Yàlla yokk biir ak biti ba chaque année saa yu ñëwee ñu ànd ko moom. Di rawatina nag sunu yaay ji nga xamante ne mooy Soxna Aïssatou Sow, nga xamante ni sa liggéey bi saa yu ñëwee mu ànd ko Papa Ndiaye, doon yaayam, doon léppam, doon nit kuy dox ci social. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan Yàlla li ñu mën ren Yàlla nañ ko mën déwén. Képp ku def sa ñàkk li des sa dund, Yàlla na sunu borom gën a yokk sa teraanga biir ak biti. Pape daal amul doole, yéen yeneen ay dooleem. Pape mënul, yéen yéen a man, ndax lu Pape ne ngeen nekk, ngeen nekk ko ak moom. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
D'abord, nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a prêté vie. Cette année, c'est la 10e édition de cette journée de dons organisée par Pape Ndiaye Kara et ses sœurs du groupe social du Diwan, Mouvement mondial pour l'unicité de Dieu de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Donc, 10 ans de dons, ce n'est pas quelque chose d'anodin. Donc aujourd'hui, nous remercions Pape Ndiaye Kara, qui est aujourd'hui très loin du pays, mais qui est encore une fois de plus participe à cette journée de dons. Dans cette dynamique, cette année, Pape Ndiaye Kara est en partenariat avec l'entreprise COSES, qui est résident au niveau du quartier Serigne Ablaye Yakhine, qui a participé sur le plan matériel, sur le plan financier, pour que cette journée puisse connaître une réussite totale. À ces remerciements, nous adjoindrons le groupe social du Mouvement mondial pour l'unicité de Dieu, les femmes et les hommes qui ont ménagé aucun effort pour participer à cette journée. À cet effort, nous remercions tous les amis de Pape Ndiaye Kara. Aujourd'hui, Pape Ndiaye Kara ne se trouve pas au Sénégal, mais cette initiative continue à perforer. Parce que tout simplement, ses amis, ses frères, ses sœurs et tous ceux qui lui ont cher ont continué à participer massivement pour que cette journée puisse tenir. Donc, pour terminer, nous prions à Allah subhanahu wa ta'ala, d'ici peut-être peu de temps, que nos compatriotes qui sont sous les liens de la détention, qu'Allah fasse qu'ils hument l'air de la liberté afin qu'ils puissent rejoindre leur famille et leurs amis en toute quiétude. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mooy don social bi nga xam ni Papa Ndiaye Kara da koy amal at mu jot, malgré ren sax nekku fi, daaw aussi fekku ko fi, waaye teewul chaque année mi ngi wéy di ko def. Cela veut dire que mooy li mu nekk def ci dëggu te da koy dëggal itam, ànd kooku njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yëpp yi nga xamante ni bii ñoom la bokkal ku tedd ki. Waaye itam ren nag mu ñëw ci collaboration bu mag ak COSES, ñu leen di remercier. Bayas wax na ko tout à l'heure, waaye remercier également bu baax a baax groupe social def ngir ku tedd ki, gërëm ñëpp ñi nga xamante ni bii dugal nañ ci seeni loxo, ndax benn loxo du tàccu, waaye mbooloo itam mooy doole. Loolu la tubaab bi tuddee union fait la force. Loolu moo tax ñu mën tey lii ñu mën. Di ñaan Yàlla itam déwén ñu mën lu raw li nga xamante ni mën nañu ko ren. Di jox ñëpp rendez-vous incha Allah déwén ak jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm, ku mu jàmmal ku ci ne nga am jàmm, mu ci jàmmaarloo. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Jërëjëfati Thiès Info, jërëjëfati Click Média, merci beaucoup les partenaires également, jërë ngeen jëfati.